Maaleykum sëñ bi, mën nga ñu wax noo tudd?
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Sana.
Naka nga gisee puukare bi nga xam ne jigéen ñi dañ koy préparé li nga xam ne mooy tabaski?
Tabaski bi?
Waaw.
Ah, bëri na ku ci nekk moom am nga ni nga koy waajalee. Waa yi comme yenn jigéen ñi moom jaral na leen lu ne. Ndax solo ci bis ba. Xam nga jigéen moom dañoo bëri solo, bëgg solo, bëgg fu ne fës fa, wane fa seen bopp, jaaga jaaga comme ni nga koy waxee fël fa laale.
Est-ce que tabaski jar na def loo xam ne ni amoo ko te mënoo ko?
Bon, non, jaru ko. Ah, def li nga mën, wax li nga mën, boo tëddee nelaw.
Ban conseil ngay jox nit ñi, sama mbokk jigéen ñi?
Bon, sama mbokku jigéen moom, man moom leen laa di conseillé, sama xalaat bu gàtt moom, dañ xam ki ñu doon, fonk li nga yor, fonk seen i waajur ak seen i dëkkandoo. Da nga gis jigéen ñi nga xam ne que événement jaral na leen lu ne. Maa ngi jégalu si kàddu gi, jaay seen bopp jaral na leen ko si, ndax ñu am lu ñu sol, lu ñu naan ay cheveux ak dàll yi rafet ak jesneer yu baax yi génn nii yu ne. Koo gis mu naan la man moom solu ma magasin yi lu ma koy dooyee, wala voile yi lu ma koy dooyee, looy laal ñaan la mba jesneer yi mètre 15 000 lay laal, mètre 20 000 lay laal, ngay dégg lu ne ñuy wax.
Asalaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam soxna si.
Mën nga ñu wax noo tudd?
Man Fallou, Fallou Mbacke.
Fallou.
Ouais.
Fallou, naka nga gisee jigéen ñi ni ñuy préparé tabaski bi, maanaam di leb wala di def loo xam ne naka su dul noonu pour jënd ay cheveux wala ñu jënd tissu boo xam ne dafa cher, naka nga ko gisee?
Ah, xale yi jigéen ñi moom soxna si, comme ni ma la waxee rek, dañoo doy waar. Parce que xam na jàpp naa ni yow amuloo, sa waa kër amuñu. Ngay dem jënd tissu bu seer, ay di jënd ay cheveux naturel, xam nga loolu yëpp pour wonew la.
Waaw maman, naka nga gisee xale jigéen yi, sama morom yi, ni ñuy waajalee tabaski bi, di leb wala di def naka su dul noonu pour jënd ay cheveux wala dagg tissu boo xam ne amuñu njëgam?
Waaw, loolu moom vraiment, loolu moom du dëgg, du yoon. Nit ki moom da ngay doylu, loo am nga doylu, mais dem di dugg di leb, bu subaa nga regretté ci benn bés, vraiment jaru ko. Waaw.
Ban conseil nga ñuy jox?
Ah, man daal conseil bi ma leen di jox daal, xale yu jigéen yi daal, en tout cas nañu doylu, lu ñu am ñu def ko, lu ñu jarul ñu dem di dugg di leb, waaw, di dugal seen bopp li nga xam ne vraiment loolu jaru ko. Waaw, nañu tey daal, li nga am nga def ko, li nga amul tam nga jàpp ci Yàlla rek, waaw.
Tabaski nu mu la fekkee, tabaski leen noonu. Waaw, parce que am na ñoo xam ne daaw fekkee nañ ko, ren fekkee wuñu ko, defuñu dara Yàlla. Waaw, ñu ngi nii dem nañu. Kon tey nit ki loo am na nga doylu ci loolu, nga mand ci loolu, nga xam ne Yàlla loolu la la jox. Moo gën ay lebal wala ngay dem marché di sàcc yi kenn xamul. Jigéen, surtout ma jigéen, jigéen da nga war a doylu ci Yàlla lu mu la jox. Suñu borom kër yi tamit ñi bañ leen fitnal. Ñi xam ne daaw amoon nañu, ren bu ñu am la ñu sant Yàlla. Parce que ki nga dem ba nga koy jox, boo demee ba tey joxatoo ko, nga sant Yàlla.
Macha Allah.
Man daal loolu laa si gis, waaw.
Kàddu gi rafet na. Noo tudd?
Waaw, man Nafissatou Mané.
Nafissatou Mané.
Waaw.
Kontaan nañ ci yow bu baax.
Waaw, jërëjëf, maa la gën a kontaan. C'est la famille, nice to be nice rek.
Nice to be
Waaw, élastiquement. Allez, merci.
Nice, merci waay. Kooku mooy Nafissatou Sané.